Asalaamaaleykum. Bu dee nag lu aju ci li mu wax ne nit ku faatu ñu suulaale ko xasida wala alquran, loolu damay yaakaar ne cosaan li mooy li nekk ci Irwaawu Nadim min adbi xubbil xadim bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Mu wax ne kenn ci gaa yu baax yi ku ñuy wax Cheikh Abdullah Ibnu Salah Tandaxi, nga xam ne moo wax ci sëriñ bi, wax na ci sëriñ bi seede yu am solo ak xasida yu rafet. Moo wax ne la in fuqta kulla al awliya mutaaxiran fa xayrul baraaya fi l quruni al awaaxiri. Waaw, wax ko ne ko yow boo jiitoo awliyaaw yëpp tey mujj leen nag, mujj leen a ñëw, loolu du sikk ndax ki gën ci yonente yi moo mujj ñëw te mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo leen moo ci mujj. Bay doo ak xasida gudd mel na ne moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana indi na ko. Wax nag ne Cheikh Abdullahi Ibnu Salah moom Tandaxi, sëriñ bi mos na ko wax ne ko yaa Abdallah haahuna qasidatun man xafidaha laa yasaluhu fi qabrihi munkarun wa nakir. Ne ko Abdallah, am nañ fi xasida goo xam ne ku ko mokkal munkar ak nakir duñ ko laaj ci bàmmeelam. Nee na Cheikh Abdallah moomu ne laa ilaha illallah, waaw ana xasida googu? Tàmbali nag mel ne ko xaw saalit di wax naan xasida gi de giñ naa ci Yàlla ne dinaa fexe ba sama doom yëpp mokkal ko, samay soxna dañ ko mokkal, sama njaboot geeg ñëpp, di lim di lim di wax ba sëñ bi ndeysaan ree di ko reetaan di muuñ. Sëñ bi ak reetaan mooy muuñ rek. Waaw, nee na sëñ bi nag ne ko mi ngi ak Mouhamadul Amin, jublu ci Cheikh Mouhamadul Amin Dagana. Cheikh Mouhamadul Amin Dagana wax na nag xasida ga mooy jaawartu bil furqaani rabbiyal muin malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain. Waaw, mi ngoog. Kon xasida googu Sëñ Tuubaa moo wax ne ku ko mokkal bàmmeel kenn du la ci laaj. Waaw, ñi ci sonleeg yooyu yëpp doo ci gis kenn insha allahu taala, te loolu amul sikk ni ko sëñ bi waxee rek. Loolu nag gis nañ ñu koy di nga taka wax, waaye ñoom mooy ñi xamul rek ak ñi nga xam ne yal na Yàlla gindi leen. Li leen mat a ñaanal mooy Yàlla gindi leen. Ndax benn xasida gi ni ko suñu mbokk muy Sëriñ Souleymane Badiane def téere di ci tontu benn waaye ci ñooñu nga xam ne xamuñu tus, lam ca wax rek mooy budul dara itam yonente bi moo wax ci xadis bu wér ne man qaala laa ilaha illa allah daxalal janna. Ay riwaayaat yu bare bare la, am na bu wax muxlisan, waaye am na bu wax ne amul sax muxlisan, man qaala laa ilaha illa allah daxalal janna am na ci. Léegi nag te laa ilaha illa bu mi ngi ci, loolu mooy tontu bi gën a tuuti, gën a suufe ci ñi nga xam ne seen niveau foofu la toll. Léegi nag murid yi nag am na ñoo xam ne dañ ko fexe ba mokkal ko, waaye nag ginnaaw boo seetoo takk téere sax daanaka cosaan li lu ñuy mokkal ak lu ñuy jàng, xale bi nga xam nag mënu koo jàng nag kooku lañ koy takkal ngir mu nekk ak moom waxtu ne leeruk téere bi xëy na xeer leerum alquran jeeg ñaan yu baax yooyu Yàlla di ko ci sàmmee, xëy na loolu moo jur takk téere ci misaal laa bëgg wax. Léegi loolu nag xëy na mës na ca teg solo ne suul gi ñu koy suuloo xëy na foofu rek la juddoo itam, mooy ku faatu itam mënuñoo dogu ci ne mokkaloon nga ko, moo tax ñu di la ko suulaale xasida googu ngir bëgg Yàlla ci mbaaxam defal la ci la ci sëñ boo waxoon ni ko ko mokkal mu fekk la ci, te mooy nga bañ a tase kenn ku lay laaj ci bàmmeel. Waaw, loolu daal yaakaar naa moo ci sànni. Léegi nag yi ci des nag Alxuraan yooyu yëpp nag daanaka man xawma ko fii bokk, xasida ak jaawartu daal gis naa dinañ ko dencaaleeg mbokki taalibe yi nga xam ne moom ñooy génn àdduna fii nii ci sunu gox yi. Gis naa itam ay sëriñ soo xam ni jëpp ma ne bari nañu leen ëpp xam-xam, te ñoom léeg-léeg sax ñoo koy joxe, ne nañ ko dencaaleeg moom. Waaw, teewul nag Sëriñ Tuubaa moom daana aaye ñuy dencaaleeg nit yoo xam ne luñ mën a jariñoo la. Waaw, bu ma juumul am na ci Cheikh Mouhamadou Dagana am na fu mu ko tudd, ay barkeelu yum daa joxe, daana ko joxe ay yére rek yooyu, waaye loo xam ni lu am njariñ la luñ mën a del, lu mel ni ay dàll, dara wax ne nañ ko dindi bañ ko del dencaaleeg moom, ndax loolu luñ mën a jariñoo waat la. Mu di daal jërut sax nag, yal na Yàlla defal tawfeex daal, waaye Moom li mat a def daal ma aju, maanaam fexe ba sag aju ci sëriñ bi wér. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne képp koo xam ne ak ajoom, maanaam bind na ab leetar kenn ci ay taalibeem, mi ngi ci Irwaawu Nadim, wax ne ko maanaam ñii laaj ci bàmmeel xam nañ ne sama taalibe nga, te xam nga xam ne sama taalibe nga, loolu rek moo leen doy ba duñ la laaj mukk dara yow. Waaw, mi nga kon loolu nag day wane ne li am solo mooy fexe ba sag aju ci sëriñ bi wér. Yàlla na Yàlla dugaloon nag ci mboolem ñun ñëpp, ci mboolem li sëñ bi tontu jëmm jooji, te mooy lam ko wax ne ko bi anna al malakayni as-sa'ilayni ya'rifaani shaykhaka wa yastaghniyaani bi ma'rifatihima shaykhaka an tawajjuhi bi su'al. Ne ko ñaari malayka yi nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel xam nañ sa sëriñ, te xam nga ñu xam ne maay sa sëriñ moom la ñu doy la waris ñu lay laaj, ndax dañu xam ne kuy taalibe sëriñ bi rek ku jag ngay doon insha allahu taala, ndax sëriñ bi fa mu toll ci ak jubbanti akuk njub akuk mbaax ak yu ni demee mës na ko tekkee noonu itam. Wallahu taala huwa alalim.